ببلجيكا يوما ثم يوما تجولا بقاهرة أبغي هناك جمالا لعبد الملك القرم قد جئت موهنا وما لدنا أبغي فأبهى خيالا لعبد الملك القرم قد جئت موهنا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
خلفي وزين دفيني منذ شيخي عند طيبة نسيني. الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله. أشرف في قلبي قل دفيني منذ شيخي على طيبة نسيني. الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله. في قلبي كل دفيني منذ شيخي على طيبة نسيني. لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله. أشرف في قلبي كل دفيني منذ شيخي عند طيبة نسيني. لا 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 إله إلا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ورضي الله عن الشيخ أحمد التجاني وعن وارثه شيخ الإسلام الحاج إبراهيم Niass. Amma baad, mbokk jullit ñi, soppe yi, xarit yi, soppe Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, ñu ngi leen di nuyu, nuyu islaam, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen ndokkeel, di leen tatagal ci seen kër, ci tur yi suñu sëriñ, suñu waajur, Cheikh Mouhamadul Khalifa ibnu Cheikh al Islam Alhaaj Ibrahim Niass. Mu ñëw tey ci juddu papaam, juddu boo xam ne moo ñëw libéré nit ñi, juddu boo xam ne moo ñëw indi jàmm. Ñu koy màggal tey ci Taïba Niassène, mu ne barab bu am barke, mu ñëw pour jël ci barke boobu jox ñu. Ndax moom bu toogee suñ biir, buñ ñaanee Yàlla dana ko nangu, buñ soxlaa ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass dana gaaw ci buntam. Moo tax tey duma guddal, yéen ñëpp xam ngeen ko, moom it li ëpp ci yéen xam na leen, waaye ñëw na tey pour jàkkaarloog mbooloo mi pour ñu tëbbuwaat. Taalibe nag amul dara lu may sëriñam, ci sëriñam la yokkoo, ndax Yàlla moo ñu wax ci Alquran ne: yaa ayyuha alladina amanu taqullah wabtagu ilayhi wasila. Sëriñ bi, maa ngi lay seedal ne ñii ñëpp say taalibe lañ, ñu la bëgg lañ. Kenn ku ne ci ñoom wax nañ ko ne ko yaa ngi ñëw, mu ànd ak contentement, ànd ak mbëggeel pour toog ak yow. Kenn ku ne ci ñoom def na itte bu rëy pour mën a agsi ci dëkk bi ngir ziyaara la ci sa jëmmi Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Te ñu óolu ne buñ la gisee gis nañ Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, buñ la ziyaara ziyaara nañ Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Buñ bëggoon a présenté délégation yi dana gudd trop, ndax xalifa bi agsi na, Cheikh Mahamadul Mahi, te moom dafa war a nekk ci ñi nga xam ne dañuy toog ci peggam, te bu jógee ci tànt ba mën naa mu ñëwaat. Moo tax ñu ne woon rek dafay ñëw dallu, julli tàkkusaan, xool mbooloo mi, continuer ci tànt bi nag ba mu pare. Bu ñëwaatee incha Allah ñu gën a yaatal. Waa Njuujuuf ñu ngi fi, Maqaam Ibrahima, comme ni ñu ko présenté, waa Gambul ñu ngi fi, waa Dakar ñu ngi fi, waa Kaolack ñu ngi fi, waa Gambie ñu ngi fi, waa Mauritanie ñu ngi fi, waa Touba ñu ngi fi. Imam Sall ngi nii, macha Allah. Thiam, war nga ko xam Medina Baye, indi na gàtt bu mag, indi la ko addiya bi mu yëgee ne yaa ngi fi, mu ne ma kooku sama soppe la, macha Allah, def ay teraanga yu mag. Fauteuil bii sa taalibe boo xamul gisoo ko, bu mag, moo dégg sa tournée yaa ngi ñëw, mu ne ma fauteuil bi sëriñ bi di toog maa koy jënd jox la nga yóbbul ko ko, ngir bëgg la te Yàlla tax. Kon nag damay jox sëriñ bi mu sànni leen ay kàddu, gërëm leen, ñaanal leen, ngeen tëbbu ci moom. Kenn ku nekk fi mu toog, yéene bi mu am na ko yéene, ndax amuñ sikki sàkkane buñ jàkkaarloog moom lépp lu ñu yéene Yàlla dana ko def ci barke waajuram Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Tam am ci ay jikko yoo xam ne effectivement boo ko xoolee da nga gis ne lii jikkoy bàyyi la, muy dal ak fonk nit ak yëg doomu adama ak bëgg nit ak jàppale nit ak yërmaane googu nga xam ne Baay Ñas doon na ko ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, toujours dafay feeñ ci moom.
Kon taalibe yi, maa ngi leen di wax ne am ngeen jàppuwaay, am ngeen wéeruwaay, am ngeen li nga xam ne Baye waxoon na ko ne sëriñ Baye tudd na ci yu bëree bëree bëri, waaye naasix daanaka mooy lépp. Watlub cheikhan murabbiyan xabiran naasixan kaamila arfaani imaaman saalihan. Te yëpp mën nañoo seede ne daje na ci moom. Kon ñu ngi sant Yàlla di wax ne ñun gërëm nañ Yàlla ci teewaay bi nga xam ne teew na ko ñun ak nekk bi nga xam ne moom la nekk ñun. Cheikh Ndiaye mi ngi nii, comme ni nga ko présenté, mooy directeur école bi ba pare nekk taalibe Baay Ñas, def itte bu rëy ci daayira bi guddeeg bëccëg, ay xaalis di jaar ci loxo, muy signé, di réglé, di bind. Keroog ba léegi ci 5 fan ñi ngi waxtaan ci daayira bi, naka lañ koy programmer, naka lañ koy tëralee, bu gàmmu jotee naka la ñuy ñëwee, naka la ñuy organiser mbir mi. Wax naa leen ne sax am na loo xam ne sama papa moom du ko nangu, waaye ñun dañ koy def ndax xam ne lii moo ñu war. Tëral nañ programme bu rëy. Sëriñ présenté na ma léegi taalibeem bii nga xam ne mi ngi ànd ak moom, macha Allah, ñëw yokk ci mbooloo mi, jógee Dakar ànd ak moom. Moom it xam naa ne moo nar a nekk suñu représentant ci Dakar. Ku am pas-pas la. Kon daal tënk rek la woon. Babacar Ndiaye ma nga nele, Zakiru, moom mooy Zakiru daayira bi, ku am itte, macha Allah. Ñu sàkku nga ñaanal ko Yàlla, sëriñ bi. Kon naktafi bi hada. Sëriñ Ndaw mi ngi nii, xalifati nee Ndaw. Waaw, sa papa, sa mag, papa Cheikh, ku ko fonkoon la, macha Allah, mu bokk ci yéen, fa tabarakallah, macha Allah. Chérif Mouhamad al Barayna, Haji Abdallah, moom waa Almadi la, ñoo dëkk. Moom it jàmbaar la ci jumaa ji, nit ku baax la. Waaw, ku baax la. Naan yi ngay gis yëpp moo ko indaale fii, Alaaji Bilaay mii, macha Allah, ngir jëm Mawlana Cheikh ifadati minkum ilaykum. Kon nag sëriñ bi, ñu jox la rek nga ñaanal taalibe yi, waxtaan ak ñoom, incha Allah, ba ngeen jógee tant bi.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alwahidi al ahad, alfard alsamad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Maa ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi suma doom xaadim al xadra, muy Mouhamed Niass, di ko gërëm bu baax, di nuyu shérifa yi fi nekk ñëpp, di nuyu jigéen ñi ak kuréel yi ñu àndat yëpp, di nuyu seeni gox, di sant Yàlla bu baax ci daje bi nga xam ne mën naa wax ne duwut lu bees, ndax Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu, bés bu ne ci weer wi juddoom la. Li koy firnde mooy bés bu ne, waxtu wu ne, dana am ku dugg ci faydo bi, dana am ku dugg ci tariqa bi. Kon Cheikh Ibrahim bés bu ne day juddu, te juddoom day màgg rek di jëm kanam. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom moo indi li ñuy wax sharia, kenn du ko xëccoo ak moom. Cheikh na Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu moom moo indi tariqa, kenn du ko xëccoo ak moom. Waaye nag faydu bi moom Cheikh Ibrahim rek moo ko indi, kenn du ko xëccoo ak moom. Moom itam bu njëkk awliya wàlli wi dañ daan fëgg seeni dënn ne ñooy borom faydu bi, waaye suñ demee ba ab diir dañuy daldi dellu gannaaw, gis ne ñoom kat leeri faydu bi moo romb woon ci ñoom rek, waaye dooñ ko. Ndax Yàlla suy indi mbiram léeg-léeg daf koy feeñal ci jamono, wala mu feeñal ko ci nit, ci mbindeef, waaye su bés ba egsee ak ka nga xam ne ci moom lay feeñ, loolu dana feeñ di continuer di feeñ ba àddina bi tukki. Mooy lii Baay indi. Ba mu ko indeeg léegi mi ngi bëgg a yàgg, war naa mën a mat fi mu ne nii 83 at muy fayda bi, waaye musta taxaw, musta taxaw. Fu ne yegg na fa nag ci ko suuf. Tukkikat yi, Muhammad mi xam na fi fayda bi yegg. Kon ñu sant Yàlla bu baax bim ñu boolee ak Baay, bim ñu boolee ak saaxibul fayda, ndax mënoon nañ koo gën a jege sax, mënoon nañ koo gën a jege, waaye duñ ci bokk, ndax Yàlla moom lu baax moo cay boole nit ki. Te Baay Xiiwal la boo xam ne suñ xamoon liñ am ci xiiwal, dootuñ toppatoo ci leneen, dootuñ faale ci leneen. Ca xiiwal googu rek la ñuy nekk di ci tibb, di ci tibbale ba àddina bi tukki. Kon jotaay bi rafetlu nañ ko bu baax, di gërëm bu baax nag suma doom, taalibe Baay xaqan la. Fa mu doyee taalibe itam, daf ko jëlee ci waajuram. Waajuram biñ doyee ndaw lañ ko xamoon, bañ na ko ba xarit la tuddee woon boppam. Xarit ñëpp la woon, amoon jàmm ak ñëpp. Su xëyee ba bët set, ci xidma baay ak i doomi baay la daan xëy, ci la daan gont, ba ni ko Yàlla jëlee, mu doon jëlin bu rafet itam. Nam demee, Yàlla xam na ne képp ku ko Yàlla di jëlee, war ngaa sant Yàlla, xam ne yaa ngi ci jannatul firdaws. Ñu ngi gërëm soxnaam yaay Muhammad itam, Xadi Faati, di ko ñaanal Yàlla ak wér. Ci ndaw lañ ko xamoon moom itam, waaye ci bëgg baay ak topp baay ak njub ci tariqa bi nga xam ne ak faydu bi nga xam ne baay moom la indi, ci loolu la dund dundam bi yëpp. Yal na ko Yàlla may fan wu gudd ak wér bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant Yàlla bu baax ci bés bii nga xam ne képp kuy jullit war na koo bégee, war na koo màggal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
جعلتك يا خير الأنام سفيرا وكل زمان أراك مجيرا. جمعت وجودا هيبة وجلالا وأبصرت منها بهجة وجمالا. جمالك أنس هيبة ومحبة فأنت أتم المرسلين كمالا. جمالك أنس هيبة ومحبة فأنت أتم المرسلين كمالا. وكلهم هذا المكارم والعلا وما كالإمام الهاشمي خصالا. محمد يا خير الأنام وسيلتي حباك إلهي ما يفوت مقالا. وأعنيك خير العالمين وسيلتي إليك قديم الرحم منك منالا. وتيمني حبي كسرت مجمجما على البر والأجواء أروم وصالا. فقادرت أوتاني وأهلي وأسرتي أجوب الفلا لم أشك خات كلالا. ببلجيك يوما ثم يوما تجولا بقاهرة أبغي هناك جمالا. لعبد الملك القرم قد جئت موهنا وما لدنا أبغي فأبهى خيالا. لعبد الملك القرم قد جئت موهنا وما لندن أبغي فهبها غيالا. عليك صلاة الله ثم سلامه وتشمل أصحاب النبي وآلا. عليك صلاة الله ثم سلامه وتقبل أمداحي وتقبل من يحكي. عليك صلاة الله ثم سلامه وتقبل أمداحي وتقبل من يحكي. رب العباد غافل الذنوب وقابل التوب لي تقبل توبي. ببلجيك يوما ثم يوما تجولا بقاهرة أبغي هناك جمالا لعبد الملك القرم قد جئت موهنا وما لدنا أبغيه فأبهى غيالا لعبد الملك القرم قد جئت موهنا وما لندن.